Auzu billahi min ashaitaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di leen itam balwax te di leen baal. Ñu ngi ñaan suñu borom mu boole nu jéggal. Ñu ngi itam rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Firi Guent TV officiel. Ñu ngi ñaan ko am laaj, yoon yi nga xam ne mooy système bi ñu tëral ci laaj yi ak tontu yi, mooy du par téléphone, par audio WhatsApp la, envoyé 500, capturer message transfert bi. Pour le moment loolu nag ñu ngi wax ne fii ak ay fan wala weer dañu koy arrêté. Dañoo bëgg a def système boo xam ne lépp loo soxla rek danañ fexe def maximum de vidéo, nga xam ne léegi fay 500 du ci amati, woote du ci amati, da ngay dem ci page bi directement seetaan li nga bëgg. Waaye comme pareeguñu, waaye ñu ngi koy bàyyiloo xel, su ma ne arrêté nañ loolu rek, kenn bañ di envoyé di sa xaalis wala nga ci sonnati. Par téléphone bi moom waxoon naa ko, du par appel téléphone incha allah, ba baa ñuy amaat yeneen jumtukaay yu ñu gën a yombalal liggéey bi. Tey li ñuy waxtaanee mooy dafa am ci gént yoo xam ne dafay wane ni cat topp na la. Léeg-léeg nga am gént yoo xam ne foo ko gisee rek xamal ne da nga am gàllankooru cat bu sérieux. Comme ni ma koy waxee woon ci vidéo yi passé ne am na yoo xam ne dafay wane ne liggéey jàpp na la. Mbokk yi, cat nag day mbir mu wér moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ci soññ ay xeetam di leen ko wattandikuloo, ndax àggoon na ci di wax ni cat dana topp nit ba dugal ko ci bàmmeel, cat dana topp nit, dana topp giléem ba yóbbu ko ca fa ñuy rayee giléem yi. Wolof mooy faral di wax ne cat wax jigul sax bant, waxatuma la ak nit. Sunu société nag, nit ñi, surtout sunu génération, ñun ay en tant que ay ndaw, nit ñu ñeme bët lañu, nit ñu ñeme wanewu lañu, te loolu gënul ci ndaw. Nañ ko di wattandiku bu baax a baax a baax. Danaay wax ne léegi danga gis koo xam ne sax doom ji mu am tey tuddaguñ ko sax, mu estati ko wala nga yóbbu ko TikTok, xale bu ñu tuddagul wala ñu koy tudd. Loolu ku xam cat doo ko def. Ak yeneen ak yeneen, koo xam ne la ngay lekk sax boo koy lekk yaa ngi téye li ngay lekk di ko wane, ku xam cat doo ko def. Yonent bi dafa wax ne al aynu xaq, waaw, bët dafa am aq, làmmiñ na ko noonu, man ak yow mi may seetaan ñoo ci yam. Nit ñi li gën ci boo gisee lu Yàlla defal nit, doom ju rafet la, kër gu rafet la, mbubb mu rafet la, oto bu rafet la, boo ne diw këram gaa ko rafet nañ ci teg fa tabaarakallah. Bu la Yàlla defalee teraanga jomam nga teg nga wax macha allah, dana barkeel li nga yor ba cat bañ koo gàllankoor. Waaye bu dee bo keneen tam boo ca tegee fa tabaarakallah, Yàlla mën na laa dimbali, mën na koo dimbali ba musul ko ci cat. Waaye daal moytu baax na, moytu baax na. Képp kuy sikki sàkk ci ne am cat wér na, danga xamagul li xew. Bari na ku jàpp ni liggéey ko jàpp te cat a ko topp. Bari na nag ku jàpp na dañ ko catu te fekk moom moo gémmiñu boppam. Loolu it mbir la, maanaam koo xam ne loo am wax ko, noo mel wane ko, loolu itam gënul ci doomu aadama. Yooyu ay yu ñu doon njëkkee la, nañ ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax, surtout ndaw. Danañ leen jox gént yoo xam ne fu mu ñëwee ci gént dafay wane ne gémmiñ jàpp na la wala cat topp na la. Waaye dinañ wax itam ci alquran ay ñaan yoo xam ne mu ngi ci kaamil bi ngay jàng, ma di ko jàng, gaaw na ci saafara ko. Waaye saafara si njëkk daal wax naa ko muy nëbbutu. Alquran nag mën na faj lépp. Danay wax ni léeg-léeg nga dégg ko naan la alquran gaawut, ma ne ah kay loolu yenul maanaa. Alquran kay ci ñaan ak muslaay dara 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 gënu koo gaaw. Ça dépend ci yow mi koy utiliser, ni nga koy utiliser ak ki la ko jox ci anam yi mu la ko joxee. Waaye ku ko sellal def ko, amul dara lu ko gën a wér ci ñaan, amul dara lu ko gën a gaaw ci ñaan. Loolu maa ngi koy dénk ñëpp, ñi koy wax ay waxu taxawul fenn la. Danañ joxe dara ci tegtal, li ci des li nga xam ne mënuma koo joxe, ku ko yittewoo mën nga jokkoo ñun incha allah. Yii may bëgg wax foo ko géntee jàppal ne gémmiñ tàpp ne la. Li ci njëkk mooy danga gént wanent, wala nga gént say bët am feebar, feebar boo xam ne dafa aju ci bët.
Waxuma bët bu benn bët bu bënn wala benn bët bu yàqu, loolu def naa ci vidéo wax na ci gént yi baaxul la bokk. Waaye gént nga am feebaru bët, wanent comme wanent wala yu ko aju ci sa bët, dafay firi ne gémmiñ wala bët jàpp na la, cat topp na la. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy yaa ngi nelaw, ci biiri nelaw nga gént diis lool wala sonn, am lu lay sonal, ngay xëccante, mel ne daa am lu lay bës wala lu lay xëcc. Am na nag lu ko nit ñi interprété ne mbës mbësaan la wala yeneen, am na, waxuma amul, waaye la plupart ci gént loolu dafa bokk ci alaamaat yi nga xam ne foo ko nit ki di géntee na xam ne gémmiñ jàpp na ko. Maanaam tëdd nelaw gént lu lay bës wala ngay diis, nga yeewu, surtout bi nga yeewu nga sentir sa yaram taayal wala am lu lay métti, dañuy wax ne fu muy feeñ ci sa gént jàppal ni gémmiñ jàpp na la, bët jàpp na la, wutal muslaay. Voilà. Bi ci topp mooy danga gént gis ay nit ñu di la xool, xool boo xam ni nekkul xeyr aadi, maanaam ni ñu baaxu xool bu normal, nit ñu la fixé di la xool xool yu raglu. Waxoon naa ne dana firi liggéey jàpp na la, mais léegi dafay firi bët jàpp na la, gémmiñ jàpp na la. Gént ay bënn bënn, ay pax ci miir wala ci sa karo kër wala lu ma doon gis ay pax yu bënn bënn, waxoon naa ne day firi liggéey jàpp na la, waaye léeg-léeg dafay firi gémmiñ jàpp na la. Loolu ci la bokk. Pax maanaam kàmbu gu xóot nga gént gis ko day firi gémmiñ jàpp na la. Ok. Danga gént benn aynul ma, maanaam benn tur boo xam ne dafay génnee ndox, wala benn robinet boo xam ne robinet bi day génnee ndox, nga gént gis ko, waaye ndox mi muy génnee setul, ndox mu salte la, ndox mu tilim la, day firi gémmiñ jàpp na la. Ubbi robinet nga gént gis robinet bi xelli ndox, ndox mu tilim, day firi gémmiñ jàpp na la. Wala ndox fu mu mën a génnee di dugg sa kër, wala fu muy yolee di génn nga gis mu nekk ndox mu salte, day firi bët jàpp na la. Teen bu raglu te xóot, teen bu xóot raglu lool, day firi gémmiñ jàpp na la wala nit ku añaan jekku na la. Mu fasiru ni ñu ngi jëlee histoire bi, ñu ngi ko méngale ak histoire Sayyiduna Yusuf alayhi salaam. Bu ngeen xoolee mbokk yi ya ko añaane woon, ci teen lañ ko dugal, ci teen lañ ko dugal. Voilà. Moo tax ñu wax ne foo ko gisee ci gént léeg-léeg bokk na ci alaamaat yi nga xam ne dafay firi ne gémmiñ jàpp na la. Danga gént di photo wu, wala ngay self, wala nga gis caméra, wala ñu lay filmer, wala lépp lu aju ci xeet googu, dafay firi ne gémmiñ jàpp na la wala cat topp na la. Da nga gént jekki-jekki gis sa bopp ci benn film wala ci série de théâtre wala ci télé. Ci biir gént gis nga ne ñu ngi lay seetaan ci télé bi wala yaa ngi ci film bi wala ci nangam, dafay firi gémmiñ jàpp na la. Laaj boobu mos naa ko am, defe naa. Da ngay faral di gént ay armel. Armel def naa ci vidéo, waaye ngay gént armel muy répété wu toujours, gént yu ñëw lu bari ci sa gént, dafay firi gémmiñ jàpp na la. Bu dee nag danga ko gént benn yoon, demal ci vidéo yi, détails yu bari mi ngi foofu. Gént ay nit ñu njool ba njoolaay bi jéggi dayoo, wala nit ñu gàtt ba gàttaay bi jéggi dayoo, day firi gémmiñ jàpp na la. Nit ku njool ba jéggi dayoo wala ay nit yu njool wala ay tungali ci gént, day firi cat wala làmmiñ ba bët bu la jàpp yow ak gént demal nga wuti muslaay. Dinaa leen jox solution bi incha allah bu muy jeexal. Danga gént ay góom yu nekk ci sa loxo wala waga, wala say loxo bari góom wala sa yaram bari góom, moom feebar yi nga xam ne dafay topp der rek. Nga gént muy faral di ñëw ci saram làmmiñ wala ay taab, day firi gémmiñ jàpp na la wala cat topp na la. Ok. Danga gént ab néew, néew bi di la wax ne la yow mii gémmiñ jàpp na la. Néew bi la wax ne la dañ laa catu wala cat dalaa topp. Waxoon naa ko ci vidéo ne lépp loo gént ñaari néew di ko wax, wax la ko ci gént, loolu la wax dëgg la, ndax dañu wax ne ñoom ñu ngi ci dëgg, Ñun kay ñoo nekk ci lu leerul. Te boroom xam-xam ba daf ne képp ku faatu, képp ku dee sa kumpa jeex, ku dee dara umpatu ko. Moo tax foo ko gisee ci gént mu wax la rek, jàppal ne loolu mu la wax nekk na. Voilà. Da nga gént benn bunt, nga yurlu ci bunt bi di xool, nga gis ay xamb wala ay gàllaaj wala xeetu place yu njabarkat yi di dëkk wala fu ñu koy defee, te yow si buntu nga nekk rek di ko xool ci biir, day firi bët jàpp na la yow aji gént. Da nga gént ay jigéen ñoo xam ne xamoo leen, ñu ñuul kukk di la xool, day firi gémmiñ jàpp na la. Rawatina ñu def yaramu neen, day firi cat topp na la. Gént nga ay nit ñu añaan, nit ñu soxor ñoo xam ne ñii nit ñu añaan lan, nga gént gis leen ñu di la xool, day firi gémmiñ jàpp na la. Da nga gént nit ku lay yëddu, maanaam par exemple yaa ngi waxtaan ak nit, nga sentir daal li ngay waxtaan am na ku nekk ci biir di déglu seen waxtaan, wala daal dox nga ba yàgg nga yëg ne am na ku may topp di déglu lu may wax, day firi gémmiñ jàpp na la ci gént. Gént di jàng suuratul falaq, da nga gént di ko jàng, waxoon naa gént di ko jàng jàngit bu métti, day firi liggéey jàpp na la. Mais fii da nga gént di ko jàng amoo benn problème, day firi mucc ci gémmiñ, day firi mucc ci cat. Gént ay safara boo xam ne dafay akulul xatab, maanaam safara buy lakk matt mu sew, nga gént gis muy boy di lakk ba jeex, maanaam comme kuy boyal di boyalee ay matt, ni ñuy boyalee noonu nga gént gis ko, dafay firi gémmiñ jàpp na la wala cat topp na la. Gént jinne ak shayatin yi léeg-léeg, wax naa bu njëkk bu ne gént shaytaane ci gént day firi liggéey jàpp na la. Gént jinne léeg-léeg dafay firi gémmiñ jàpp na léeg-léeg axyaanan. Voilà. Da nga gént giléem ñu di ko rendi, fees ko bu wékk ko giléem, day firi gémmiñ jàpp na la. Wax xadis bu njëkk ma la wax ne la yonent bi nee na gémmiñ dana topp giléem ba yóbbu ko ca boucherie ba wala fa ñuy reyee giléem yi. Moom la mag ñi àbb ni dafay firi boo ko gisee gémmiñ jàpp na la. Jigéen ñu rafle solo ñuy yére naka noonu day firi cat jàpp topp na la. Lii lenn la ci gént yooyu. Kon lan mooy solution wu koo xam ne gént nga yii wala nga xam ne yow gémmiñ dalaa jàpp? Lan mooy solution bi? Solution bi da ngay jàpp yii ma la jox, saafara la boo xam ne mën nga koo jël nga jëfandikoo ko, wala ngeen jokkoo ak ñun incha allah, danañ ci xool nuñ ci góorgóorloo ba dimbali ci suñu bopp, dimbali leen ci incha allah. Da ngay bind lu fatiha, aaya boo bind ci fatiha nga teg ci wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliqunaka bi aw la yazliqunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Ñaata yoon nga koy bind? Am na ñu koy bind 7, am na ñu bind 3, lim yi bari na. Waaye lim bi ma lay jox ñi ko xam ñu bari dañ koo denc seen suuf waxande, waaye danañ ko def te Yàlla dong tax. Danaa wax nag li ma xam du lépp laa mën a joxe parce que ci laay liggéey, waaye lii danañ ko joxe te Yàlla tax. Danga koy bind 49 fois, neexul bind nag bari na lool, 49 fois. Ay boo bind ci fatiha bindal wa iyyaaka ba aaya bi jeex, nga bind ko 49 mu ànd ak basmala. Ginnaaw boo noppee nga bindaat beneen fatiha boo xam ne yaa ngi koy boole ak zuyina linnaasi xubbu shahawaati, zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaa walbanina walqanaatiri almuqantarati min aldahabi walfidda walxayli almusawwamati wal an'aami walxarth zalika mataawu alxayaati dunia wallahu indahu xusnul maab. Beneen fatiha bi danga ci teg aaya boo bind aaya bi ak zuyina lilladina kafaru alxayaatu dunia wa yasxaruna min alladina amanu walladina taqaw fawqahum yowma alqiyamati wallahu yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. Defe naa su ma juumul ñaari aay yépp mu ngi ci suuratu Baqara. Aaya boo bind ci fatiha danga ciy teg ñaari aay yi, Mu nekk benn fatiha, nga boole ko 49 yi, mu nekk ñaata? Mu nekk 50 fatiha. Ba noppee da ngay wut juróom-ñaari doomu petit cola, nga wut juróom-ñaari socc, socc yuñ soccoo ba sànni ko, nga for ci juróom-ñaar. Boo noppee nga jënd juróom, nga wut juróom-ñaari bantu ngeer, bant nga boole ko mu def ci saafara bi, nga sangoo 7 fan. Boo ko mënee weer bu nekk def ko, def ko, maanaam boo ko bindee benn yoon, saafara si mën ko jëfandikoo, parce que lu bari la, mën ko jëfandikoo ay weer. Ala kulli xaal, lu gaaw ci dindi cat la, lu gaaw ci aar nit ki ci cat la. Ku ko mën a bindal sa bopp baax na, ku ko mën a bind lu baax na, waaye ku mu jafe mën nga jokkoo ak ñun. Bu dee nag ñi sant Kan wala ñu sant Sàll wala ñu sant Ndaw, ku ko ci bind nag mu yónnee sama addiya. Dégg nga, nag mu yónnee sama addiya ne ma jëfandikoo naa ko, incha Allah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel te di leen baalu àq. Wa ma zalika ala llahi bi azizin, wa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuh.